Leen di may li ci yéenekaay yi.
Abdoulaye Babou Yàlla mbin naafio.
Maxey meen El Hadji Mouhamadou Biteye, jokanjal.
Naka suba si?
Alhamdulilah, suba saa ngi ni jàmm.
Alhamdulilah. Acca, yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp yéen kaay ñu xëyandoo tey ji. Dañ koy tàmbale ak Walfadjri Quotidien.
Mangoog Walf Quotidien xëye mbirum koom-koom, nees mun a def ba Sénégal mun a moom boppam ci wàllu koom. Yéen cabinet mun naa jafe lool ndax doxalinu nguur gu bees bi ba tax na ba léegi kenn xamagul ban tànk lay jiital ci wàll gi ni mel. Yéen cabinet loole nag mun naa nasaxal industrie yi fii ci réewum Sénégal. Privé bi moom daanaka gisagu ci boppam ci ni nguur gi doxalee gannaaw na mu tënkee yenn ci jaaykat yi ci njëgu dundu geek yeneen ak yeneen. Yéen kaa bi gis ne ci jamono ji doxalin gi demeewul noonu ci wàllu koom-koom. Mu ngi ci yéen kaa bi di Walf Quotidien.
Ñu ñëw ci La Tribune yéen kaay.
Tribune desandek ñun ci wàllu koom ne bu ñu deful ndànk, café Touba gi njëgam mun naa gën a cher sax diwlin ak ceeb. Yéen cabinet la ko waral mooy kilogramme gi ci wàllu café gi daanaka jóge na ci 2800, mu ngi ci 5000 francs. Yéen cabinet la ko waral mooy café gi daanaka fa muy jógee ca Côte d'Ivoire ak Guinée Bissau, mbir yaa demeetul noonu ba tax na yokkute njëgu café Touba gi daanaka buñ ko amee warta mun a bett kenn. Yéen kaabi di Tribune ne Ousmane Sonko wax naak taskatu xibaar yi, dalatina ci ñoom jëm ci wàllu presse bi. Nañu xoolaat nañu dalal ci plateau yi, waruñoo dalal kuy xaste kuy sosalaate. Loole Ousmane Sonko xamle ko premier ministre ne daañu jël matuwaay ci lu jëm ci réseaux sociaux yeeg la cay xew.
Ñu ñëw ci Le Quotidien yéenekaay.
Le Quotidien mu ngi ñuy dégtal marché financier bu UEMOA. Yéen kabi jàpp ne ci jamono ji xaalis xobet xobet moom la Sénégal amul ci jamono ji. Mu ngi ci yéen kabi di Le Quotidien ne xaalis amagul ci réew mi.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal lu aju ci pacte bonne gouvernance tënku ci wàllu démocratie. Société civile ne loole doon na lu leen yitteel, jotoon nañ ko yeggee Bassirou Diomaye Faye mi falu tey. Ba tax na ñu ngi fàttali Bassirou Diomaye Faye fa mu toll ci ay diggéem jëm ci mun a jëmmal la ñu jotoon a tënkee ci wàllu assise nationale ya. Loole nag bokk na ci lu ñu waxtaanee démb ci seen jano ak taskatu xibaar yi, bu ñu sukkandikoo ci société civile.
Bés bi Le Jour.
Société civile gannaaw 200 fan yi nga xamante ne nguurug Bassirou Diomaye Faye defagum na ko ci bopp réew mi, société civile rawatina ñene woon ci assise ya moom daal di sampay laaj yu bari. Ana lu sooke ba léegi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye munta tontu seen correspondance, maanaam seen lettre gañ ko bindoon? Ana li tax itamit li nga xamante ne mooy réforme ci wàllu justice, ndaje googe ñu beddi ca ñene woon ci assise yooyu le? Mamadou Ndoye ak ay ñoñam bëgg a xam li sooke li ni mel. Bëgguñu mukk nguurug Bassirou Diomaye Faye gën a yées nguurug Macky Sall gi fi jóge. Leneen lu yéene kabi di Bés bi Le Jour fësal bokk na ci Ahmed Suzanne Camara fanaan na guddeem bu njëkk ca kaso. Yéene cabinet gannaaw kaddu yamu yëkkati te àndut ak worma jagleel ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, doon lu yóbbee tey kaso Ahmed Suzanne Camara.
Yor yor bi.
Yor yor bi mu ngi ñuy dégtal njàng meek njàngale mi ak concours général 2024. Jot nañ cee sargal ñaari ndongo, Ahmed Bachir Touré ak Zeynab Diame Samb. Yéene cabinet bokk na ci ñaari élèves yu ràññeeku ci at mi ci wàllu njàng. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ne jot nañu dooleel science fii ci réewum Sénégal bu ñu bëggee Sénégal moom boppam ci fànn yu bëree bëri.
Réew mi Quotidien.
Njiitu réew mi la xëyee prix lauréat jëm ci concours général atum ren ji. Bassirou Diomaye Faye jot naa sargal ndongo ya ca gën a ràññeeku ne bëgg naa gën a ñongal ak joyantiwaat école bu Sénégal ngir mu gën a méngoog jamono te itamit njàng mi gën a mucc ayib.
Le Mandat yéene kaay.
Ban taxawaay la école bi war a am ngir Sénégal mun a moom boppam ci fànn yu bëree bëri? Laaj la ko samp ci biir yéene kaay bi di Le Mandat ci jamono joo xamante ne jot nañ cee sargal lim bu takku ci ay ndongo.
Le Soleil.
Le Soleil ne googu lépp ndaje ma nga woon ca Grand Théâtre. Concours général ba jeex na, am nañ ci ñu ci jot a sargal ñaar ci ay élèves. Yéene cabinet daanaka jëmmalaat nañu xam-xam ak itamit ñoŋ. Yéene cabinet ndaje googule lu toll ci 40 million ak fukk yoo xamante ne daanaka nguur gi jukki na ko ca ngir jox ndongo ya ca gën a ràññeeku ci ay neexal. Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi xam le ne éducation, njàng mi dañ koy gën a toppatoo te tamit gën leen a dooleel, waaye nag soññu na élèves yi ñu gën a gëstu ci wàllu mathématique, maanaam science. Mu ngi ci yéen kaab yi di Le Soleil.
24 heures yéene kaay.
24 heures ne njàng maa ngoog, Zeynab Diène Samb moom lañ ca sargal démb ak Ahmed Bachir Touré, ñooy meilleur élèves yu Sénégal. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jox na leen neexal ya, waaye nag soññu na leen ñu gën a góorgóorlu ndaw Sénégal. Yéen cabinet démb sax premier ministre Ousmane Sonko jot na leen a sargal, waaye nag dellu soit xam le ne dootuñu.
Nangu yenn yi fii ci mim réew, maanaam dem bay tere élève buy takk fulaar ak muuru ci l'école yi. Loole defee dakk. Indi na itamit yeneen leeral yoo xamante ne jëm na ci réseaux sociaux yi, li fi xew ak liñ ci wax. Nguur gi dina ci jël matuwaay, sàkku itamit ci taskatu xibaar yi ñu gën a jël matuwaay ci seen métier. Lu jëm ci projet PASTEF ne am nañ ci luñ ci jot a xayma ci lu yàggatul, dañ ko gindi, dañ ko teg ci taabal ji ngir fexe ba askan wi mun ci am gindeeku gannaaw 100 fan yoo xamante ne nguurug Bassirou Diomaye Faye def na ko ci boppu réew mi.
Critique yéene kaay.
Critique, Assemblée nationale la dem wutali jëm ci déclaration de politique générale goo xam ñu ngi ko fay séntu. Ousmane Sonko, premier ministre, mun ko fa amal ci jamono joo xamante ne assemblée googee ndax dañ koy tas am déet. Yéene kaa bi xëy ci amal taxaw seetlu, mu ngi ñuy dégtal ne gannaaw Touba gamu demoon ziyaare ji, moom premier ministre gawoon Amadou Ba démb ma nga woon ca Tiwaawoon, jot naa rafetlu kaddu yi nga xamante moom la xalif général des Tidianes jot fa yëkkati, ñaanal ko ak itamit ñaanal Sénégal, sàkku ci Amadou Ba mu bañ a yàkkamte te liggéey. Mu ngi ci yéen kaa bi di Critique.
L'évidence yéene kaay.
L'évidence ne ci géew politique bi, opposition bi daanaka Bougane Gueye Dany mooy ki fës ci jamono ji, mooy dal ci nguurug Bassirou Diomaye Faye, moo koy won nan la ak naka la. Yéen kaa bi ne amul fenn fu mu mayee jàmm nguurug Bassirou Diomaye Faye ci jamono joo xamante ne opposition gaa ngi nelaw. Mu ngi ci yéen kaa bi di L'évidence mi xëy fësal njiital Gëm Sa Bopp.
Las yéene kaay.
Las mu ngi ñuy dégtal mbënd ma ca Touba, ba tax na Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké mi yor kàddug xalif général des Mourides sàkku na ci nguur gi mu jéem ci ndox mi ni gi ni mel, fexe ba saafara mun ci am ci lu gaaw. Dina jafe lool ndax 3 weer yi nga xamante ne nguur gi defagum na ko ci boppu réew mi, waaye nag sàkku na ci nguur gi mu mun cee jéem. Mu ngi ci yéen kaa bi di Las.
Sunu Lamb.
Suñu Lamb, El Hadji Mouhamadou Biteye mu ngi ñuy dégtal mbër yi féete ci kaw, maanaam ñu duppe leen ay VIP. D1 naka la tëddee? Modou Lo moo ca jiitu Tapha Tine, Lac de Guiers 2, Balla Gaye ak Eumeu daanaka ñooy mbër yi gën a fës ci jamono ji. Bu dee nag D2, ña ca fës B52 ci la Bombardier, Gris Bordeaux, Gouye Gui, ñoom ñëpp ñetti ñi la daanaka seen poñ ak lim gañ waroon am ci wàllu classement fi dafa suufe lool, ndax ñoom ñett ñi yëpp daanaka ci défaite la ñu jógee. Mu ngi ci yéen kaabi di suñu lamb. Ñu bëggoon a xam, El Hadji Mouhamadou bi tey, ban place nga ci am ci VIP wala ci mbër yi soog a door?
Ablaye, naa leen bàyyee seen ak lamb rek. Ma tiim sama micro. Foog naa ne moo ëpp jàmm de.
Sama nin fa la feeñ.
Ok.
Yow ka njël.
Jërëjëf.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku ma sa jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog sosa Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu joni joni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu joni joni bii nag, ndax li nekk ci biir, nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay hanches, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay hanches, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la, xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.